Jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV, Naar Fall mu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloowaat ak yéen. Mbokk yi, ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana, ñu tawat Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu ci ab féete ginnaaw Yàlla na suñu borom génnee ba dellusiwaat suñu biir. Mbokk, ñu leen ko defal comme ni leen ko daan defal, nee na leen lépp luy actualité da leen koy toppal, ndax yaakaar naa ku ne xam na ni la 5 novembre bii ñu génn, muy dimanche passé, Luc Nicolaï Enco moo woote woon combat royal doon dox ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Gis ngeen ni làmb ji demee, Modou Lo daan Ama Baldé. Ñu koy félicité, di encouragé ki nga xamante ne mooy Ama Baldé, di ko wax làmb noonu la, xale la, làmb nga ci kanamam, def na lu ne ci làmb. Modou Lo daan na la, loolu yàqul dara ci sa yoon. Di lay encouragé bu baax a baax, di la ñaanal jàmm ak sa njaboot, Yàlla na ko Yàlla defal. Waaye ñu dalal kenn ci doomu Pikine koo xamante ni yaakaar naan kenn doot ko présenté ci Pikine. Kookoy kan? Am borom Pikine. Moom lañ dalal, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb. Duñ def lu dul jox ko mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Am borom Pikine, nuyu naa la, ziar.
Naar, maa lay delloo ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la nuyu, di nuyu képp kuy seetaan Baol TV rek, di nuyu ñëpp, képp koo xamante rek abonné nga ci Baol TV, ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la nuyu bu baax a baax, di nuyu sa caméraman, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan la, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di la nuyu wér wér.
Macha Allah. Am, yaakaar naa dañuy def direct droit au but. Dimanche passé ñu dugg arène nationale, Ama ak Modou Lo doon fa jàkkaarloo. Am, nan la gisee keroog arène nationale ak combat Modou Lo Ama bi?
Combat Modou Lo Ama nekkoon na combat boo xam ne àdduna ñoo ko doon xaar. Ñëpp, combat Ama Baldé Modou Lo, Ama Baldé Modou Lo, suñu borom def ni Ama ñëw bëre seeg Modou Lo, Yàlla may Modou Lo ndam. Ñun nag ay jullit lañ, mënuñu weesu lu jullit. Yàlla suñu borom mooy xañe, mooy maye. Nit ki loo yéene doomu aadama te Yàlla suñu borom àndu si, du dem. Man soo ma bëggoon liggéey tey ak sëriñ bu la munti ñaanal te Yàlla suñu borom neen lii du jàpp, lii du jàpp. Man soo ma bëggoon yàqal tey ak lu mu munti demee si àdduna, Yàlla suñu borom bu ne lu réussir yi du réussir. Nit da ngay gëm Yàlla, wóolu ko. Borom bi mooy maye, mooy xañe. Lu waay yéenewul boppam bu ko yéene doomu aadama bi. Àdduna la, lépp loo gis àdduna day jeex. Ñun ñëpp dañuy dee. Te tey nit ki bis boo deewee war nga xalaat sa bàmmeel loo fa liggéey si lu baax. Bu dee yéene woon doomu aadama yi lu baax, boo dee di nga sonn. Bu dee yéene ko doomu aadama yi lu baax, boo dee jàmm rek ngay am. Moo tax tey nit lu dul jàmm, jàmm ak gën. Nañ yéenante jàmm te xam ne lu dul jàmm rek jàmm ak gën. Benn combat la woon, jàll na. Bu dara ñaaw quoi, na lépp rafet.
Waxoon nga ko de.
Bugguma, waxoon naa benn date la, bugguma mu jàll mu ñaaw. Jaru muy ñaaw quoi. Nit ñu ñëpp ñoo bokk Pikine. Pikine kenn moomu ko. Papaay kenn moomul Pikine. Yaay kenn moomul Pikine. Mais tey day rafet ñu rafetal wax yi ak gis-gis yi. Génn internet neex na, mais xam la ngay wax neex na. Mën a wax, mën a dégg ak a dàq, mën a wax xam li ngay wax ak a gën. Bëri na ñuy jox micro xamuñ lu ñuy wax quoi. Dañuy jël micro di wax naka surul noonu, di wax ay wax yi ñaaw, jaru ko fi quoi. Ñun ñëpp ñoo bokk Pikine. Pikine bépp mbër bu fiy takk ngeem ku ne mu ngi sa daanu. Bu dee Ama Baldé daanu na, bu dee Boy Niang daanu na, bu dee Eumeu Sène daanu na, ku nekk daanu nga. Mais tey bëgguma tey Ama Baldé daanu, ñu jël di ko jéem a féetale ñenn ñi. Loolu dafa ñaaw quoi. Rafetul. Te àdduna la quoi. Ñu ñëpp xamante nañ suñu biir nag, ñu ñëpp ñoo bokk Pikine quoi. Nañ ko rafetal rek mu rafet.
Macha Allah, am na solo. Mais am, damay ñëw ak yow ci jour combat bi. Am dugg si arène nationale, gis ni arène nationale mel. Macha Allah, Ama woote, ñëpp ñëw wuy si ko, soutenir ko, muy seen doom. Keroog am nan la gisee ñaari public yi, public gu Ama ak public gu Modou Lo?
Gis naa keroog Ama Baldé dugg si na mu neex. Bëri na mu neex, mais dugg see moo ma gën a frappé. Tey lu ko waroon def na ko. Pikine gépp war nañu Ama toog na 6 ans génnul. Pikine gépp namu nañ ko, wane nañ ko. Ndax boo xoolee samedi su guddi, Pikine kenn nelawul. Pikine na door paa la. Gars yi wane nañ ko. Mais man daa am loo xam ne dafa ma xaw a métti tuuti si côté Ama. Mooy tey buntu kër Ama ak biir kër Ama dafa am lu moo fa metti.
Mooy lan?
Ama day bëre combat royal. Ñu ne Ama courant bi lay bëre. Façon personne bu ne ma gis la si buntu kër gi. Façon doomu aadama bu ne yor façon bidal bu ne jubali si Ama. Gis nga làmb benn fan la. Mais tey benn fan boobu noonu boo daanoo day am ñoom du ñu reer. Boo daanee day am ñoom dañuy bëgg di sabourer. Mais ndam loo ko jëndee jar na ko. Tey Ama Baldé di bëre, ay doomu aadama jóge fu kenn xamul, yor ay biteel, yor ay gàllaaj. Ku nekk nga ñëw. Gis nga làmb du tëddee noonu quoi. Jules Baldé mooy magu Ama Baldé. Jules dafa jot pour mu raxasaat entourage Ama Baldé bi quoi. Dafa déshonoré quoi. Barki Seydina Mohamed, façon personne bu ne, ku nekk yor biteel, ku nekk ñëw di wax.
Ñu warta wax ñooy wax, ñu warta yor biteel ñooy yor biteel, ñu warta jëf ñooy jëf. Non, loolu dafa ëpp. Làmb daa am koo xamante moom mooy diriger, te ñun ñëpp dañoo war a topp si ginnaaw Jules Baldé. Gisoo Jules Baldé ko dafa courage dara bara di xool booy yi. Man xam naa ne lii neexu ko quoi. Barki Seydina Mohamed, raxam di bëre mënu am accès si raxam sax. Ay jàmbur Yàlla, ku nekk jóge fële, ku nekk jóge fële, ku nekk dem. Man gis naa façon ñoo xamante Ama musul bëre ma gis leen foofu. Barki Seydina Mohamed.
Tey Ama nekkul tam combat bi tolloon foofu ak xër gi ñu xër ci Ama.
Amul combat bee toll foofu. Combat combat la, mënul weesu loolu combat. Mais dafa am ñoo xam ne dañoo war a yem fu yem. Man am na ko ma woo téléphone naa ma sarax, ma ne ko sa waay, man supporter laa. Wax ñu sant ñu ma teg galaaj, sana ma teg galaaj galaaj wala wax waa kër Ama yi. Benn mara woo na ma ne ma Ama na génn saraxu nangam, dégg na lu ma koy wax. Barke Sëñ Tuubaa, man samay new si ay saraxu jàmbur, samay new si kii. Xam nga tey gis nga nit ku nekk na yem foo war a yem.
Mooy yoon.
Galaaj Ama Baldé magam mi ngi foofu, ku ne xam ne bu muy bëree moo ko doon sotti galaaj, ñoom ñaar ñoo doon kii. Magam sax mënatu am accès si ñoom. Jàmbur Yàlla bu ne ku xam Ama Baldé xam ko Tafa Aram daan, xam ko Malaw Seras, xam ko Demba Baldé, xam ko Zil Baldé, xam ko Kabiyaas. Mais dafa rëb bis bi moo rëb keroog, ñu ci war a dugg dugg si, ñu ci war a wax si. Ba pare man lu ma jaaxal, ba pare entourage boobu noonu ñu fa nekk xaaj bi yëpp dañuy indi Ama Baldé ay noonu.
Dañ koy indil ay noonu.
Dañ koy indi ay noonu. Ndax tey gis nga maa ngi wax naan mën a wax mën a dégg nga dàq. Gis nga tey dafa baax bu la joxee micro adduna yëpp di la seeraan, ngay génne sa gémmiñ wax ju rafet. Ama Baldé kenn gënu ko rafet xol. Barki Seydina Muhammad, billahi wallahi taala, koo gën a rafet xol si àdduna amul. Gis nga ñii di wax ni yëpp xoola duñ te jegewuñ sa Ama. Toog bundu kër Ama mun nañ ko, mais jegewuñ sa Ama. Tey ñu dékk la micro, façon wax bu ne nga koy wax, nga indi mbër bi ay noon. Ama Baldé soxorul te ku gëm Yàlla la. Boo xoolee si ay communication am, mu ne nit lu mu war a am rek ngay am, loo war a am rek ngay am, loo war a am doo ko am. Xam ko ku gëm Yàlla la. Mais tey Ama Baldé daanu na, am na ñoom ñi si jéem wax waxi ñaaw, am na ñoom ñi si jéem a takkal ay doomu aadama, am na ñoom ñi si jéem a wax ay wax yoo xam ne di indi Ama Baldé noonu. Ama Baldé jëlul defetam yëg ko si kenn, dafa xam ne defet a ñëw mu daanu. Pikine la dëkk, dafay nekkal ay moroomam, nekkal fi ay nawleem. Pourtant ñu fi nekkal bëri nañ, Yàlla def leen ñu am defet, bëri nañ Yàlla def leen ñu am. Ñu fi nekkal am na ñoom ñoo jëm si combat. Kan mooy jëm si combat di guerre si moroomam? Foog ñu defaraat mémoire bi. Pikine boo fi nekkee fa nga am mémoire fort, boo ko amul doo dem quoi. Ndax tey wax ju ñaaw dafay xaw a bari quoi. Te ñu koy wax yëpp ay vaurien lañ. Ñu tekkul dara, ñu tekkul dara fii si gox bi, ñu tekkul dara, ñoo xam ne kenn nawlawu leen, ñooy toog jël sa micro fekk as gor nga bëgg a tilimal quoi. Nañ bàyyi di yàq as gor, gor kenn du ko yàq. Wax ju rafet dafa am solo, mais wax ju ñaaw baaxul. Ñun ñëpp Pikine lañ dëkk fii, kenn dàq fee wax kenn. Ñun ñëpp xamante nañ suñu biir, kenn dàq fee wax kenn. Fii mën a wax di am wax rek moo fi am. Dañoo daw micro yi ba tàyyi nag, mais wax dafa jooy, ñu ne ko looy jooy, mu ne maa sama heure wax jotagul. Président yi dafay baax ngay génn di communiquer quoi. Na tey boo nekkee xale dëkk si gox, ay nit jox la respect, jox la cër si communiquer bi ngay communiquer Pikine. Man Pikine nekk ma fi lu dul di boole. Xooluma lu ñaaw ma koy def, xooluma affaire seytaane ma koy def. Man ku ma xam, man doo fekk nit bu dëkk Pikine wala nit bu jógee côté Ama wala nit ku jógee côté Boy Niang wala nit ku jógee côté Eumeu Sène mu ne Ama naa fekk la, wala nit ku jógee côté Sokh mu ne Ama naa fekk la. Doo ko mës a dégg. Ndax man ku ma toogal damay xool wax ju rafet ma la koy wax. Mais am na ñoo xam ne dañuy maral nit quoi, di waxal nit, di jëfal nit, loolu baaxul. Nañ wax wax ju rafet rek, wax ju jëmale Pikine kanam moo ëpp solo wax ju delloo Pikine ginnaaw quoi.
Macha Allah, am kàddu yi am na solo. Mais am wax nga ko léegi sa biir wax, Ama am combat, ku ne ñëw indi bitel, indi gàllaaj, taqal fii, sangul fii. Mais démb keroog dimanche ñu gis Modou Lo boo xamante ni yaakaar naa c'est la première fois ñu gis ko, Modou Lo bu ñëw taqul gàllaaj comme ni mu ko daan defee. Ama taq ba fees. Am ba mu gisee Modou ñëw simple, ban jàngat la am ci loolu?
Non, Modou daa simple noonu rek, mais dafa ñaan su combat bi. Waaw, ñun da Yàlla daf ñoo dimbal, dañoo yàgg si làmb quoi. Ngeen nañu façon mbër bu ne, mais bëri saa gars yi jaawale takkaay ak gàllaaj. Dafa am gàllaaj goo xamante moom la Modou indi si làmb ji keroog. Gàllaaj du takkaay kase, mais sénégalais yi pour nax leen dafay yomb. Naa chaque jour nga gis nit di sangu te taxul téere. Yaa ngi dégg? Ñaan na ku nekk ak façon ñaan bu nga sentiree, ku nekk ak ni nga sentiree. Modou Lo lu mu sentir keroog mooy ñëw bañ a takk téere, mais keroog ñaan dëgg la indi si làmb ji, ñaanu baatin dëgg la indi si làmb ji keroog. Ama ñaanlu na, Ama moom na bis bi ñëw na ba si biir làmb ji, ñu tourné carte gi. Mais ku xam Ama Baldé xam ne du caaxaane làmb, du foowee làmb benn kii. Mais tey buñ naxante quoi, ñu xam ne Ama bis bi la doon sauvé. Mais ku xam Ama dëgg-dëgg xam ne Ama ñëwul quoi.
Macha Allah.
Non, Ama ñëwul.
Ama ñëwul.
Non, Ama
Ci nan Ama keroog ñëw tuus tuus bu neex, fecc, bégal ay.
Non, Ama ñëwul. Ama gor la, jàmbaar la, garmi la quoi.
Mais ñun xam nañ Ama am na blessure bu mu soox bëri waale ko.
Fa laa bëggoon ñëw yow, parce que am na ñoo xam ne nee nañ Ama dafa blessé di ko nëbbu di ko.
Day bañ a yàq bis bi. Am na blessure bu mu soox di ko bëre waale si combat bi. Man maa la wax loolu. Am na blessure bu mu soox di ko bëre waale si combat bi, mais borom jom la, borom ngor la, ku am dignité la.
Kon lu suñu père Max Mbargane waxoon ñëw na.
Ñëw na, am na blessure bu mu bëre waale, mais xam nga rek kon lu may wax rek, mën a wax a am rek ak mën di wax rek, mais xam na ngay wax ak gën quoi. Mais tey lamb la woon, duñ saltel victoire Modou Lo. Modou Lo moom la Yàlla àndal juróom, moom moo am ndam. Ama da doon daan ay doomu jàmbur. Tey su daanoo sante na ko Yàlla suñu borom. Gis nga vite lamb ñaare moo am, ñett moo am.
Mooy?
Daan, machine ak daanu. Tey bu la si borom jox da nga koy sant Yàlla suñu borom. Yàlla mooy xañe, mooy maye. Kuy dem si lamb jooy victoire nga yóbbaale, mais li am Yàlla suñu borom mooy décider. Te nit du nekk place Yàlla. Nit loo soxor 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 soxor, bu Yàlla nee déedéet déedéet. Nit loo soxor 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 soxor, bu Yàlla nee waaw waaw. Nañ delluwaat ci xel yi tey demoo cerveau te xam ne mental dafa am solo quoi. Nañ bàyyi jël téléphone di wax ay wax yu ñaaw, ku ne mën na ko, mais jaru ko fi quoi.
Amul solo.
Lamb la woon rek, day jeex.
Mais ñu ñëw Ama li mu bëre keroog, arbitre ne prip, mu dox ci kaw Modou Lo, cokkaas ko droite, Modou arrière. Ama li mu bëre keroog, est-ce que loolu la waroon bëre?
Non, bëre bi lu mu bëre keroog ànduma seeg moom quoi. Waaw, Ama daa am ñëpp luñ ko xamee. Mbër day war. Mbër day war. Mbër fu la ñëpp xamee, peut saa yi day am bis yoo xam ne doo bëree noonu. Man Ama keroog dama bu ma ko indoon muy bëre, dama naa ko bis bu si yaa xam ni dara. Tegal barada kaas rek. Léewtoo ak Modou. Modou mën na lay ñëw di attaqué di dóor. Yow melal ni bëggoo ba dara si bis bi. Yaa may dégg? Mais Ama keroog jàmbaar la quoi. Mënu xaar. Mais tey kon may rek, saay booy daanu cuune ngay doon. Mbër la. Mais saay booy daanu cuune ngay doon. Yàlla rek moo man, kenn mënul. Mais keroog bëre bi am na faay. Mais faay bu amul jël du am.
C'est vrai.
Faay bu amul jël du am. Ku juumul doo daanu. Keroog dëgg la, moom Modou Lo am nañ Modou Lo keroog boo xoolee Modou Lo sa bëre erreur dëgg la bëre. Mais suñu borom bu ànd ak yow rek na yow la rek, loo def du feeñ.
Dëgg la.
Tey Yàlla suñu borom Modou Lo àndal, moo tax Modou lu mu defoon rek ak erreur bu mutul def Ama du ko gis, ndax suñu borom Modou la àndaloon tàkkusaan boobu. Te Yàlla suñu borom moo fi ne.
Dëgg la.
Naan ñun duñ Yàlla, ñun nekkuñu place Yàlla. Nit ku ne da ngay décider, mais suñu borom rek mooy yor dernière décision yi. Suñu borom rek mooy joxe, mooy xañe. Na gaa yëpp delluwaat xel yi. Xam ne Yàlla mooy Yàlla. Ku dul Yàlla nen nga.
Am na solo. Modou Lo àgg Ama fa sori, wër ko ndomba. Am ku daw dugg ci géew bi. Ki dugg ci géew bi, am ngeen affinité yéen ñaar?
Non, xaw ma ko, xam naa ni tali bees sa dëkk fii, mais xaw ma ko. Mais ni ku ne da ngay xam ni tolluwaayam la. Naar nu muy supporter, am nu muy supporter, keneen nu muy supporter bokkul quoi. Tolluwaay la. Tey football da ngay gis tey. Football européen ñooñu ëpp sécurité, ñoo am lépp. Da nga gis football ñuy football ba si ak benn supporter daw dugg si biir daw yi di dawloo gaay yi, gaay yi jàpp ko génnee ko nànk. Kon làmb ji am na sécurité keroog, mais erreur bu xasee ba ñëw erreur la. Erreur la woon, moom sax nangu na ne erreur la. Mais dañuy wax ni CNG keroog matukaay yi mu war a jël yëpp jël nañ ko. Sécurité bi matoon na, doy na sëkk. Mais loolu comme que si tubaab bi lay amee, kon fii ñun buñ ko bañ quoi. Erreur mënut a ñàkk si doomu aadama. Liggéey bu rafet boo liggéey cat da siy dugg. Keroog loolu moo nekkoon catu làmb ji. Mais suñu borom sotti na si ndox mu sedd. Modou Lo ñibbi na si jàmm salaam, Ama ñibbi na si jàmm salaam. Làmb ji kenn deewu si, kenn gaañu, sant Yàlla weesuwul loolu. Di féliciter promoteur bi, di wax ne làmb ji jeex na si jàmm salaam. Benn fan la woon, jeex na. Ku ci defoon lu ñaaw yaay rus. Ku ci defoon la warta def yaay rus. Nañ ànd ak xel yi rek.
Macha Allah, am na solo. Am fi may ñëw yow mooy làmb ji jeex, Pikine coow judd. Gaay na ba combat bi jeexee, booy yi dañoo màbb wutali kër Boy Niang di sànni ay xeer ba police yi ñoo fa ñëw génnee leen. Am lan lañ mën a wax ci loolu?
Non, loolu man dégguma ko, wax dëgg Yàlla.
Déggoo ni booy ñëw nañ kër am?
Non, kër Boy Niang loolu dégguma ko nag. Wax dëgg Yàlla dégguma ko, ndax tey ka xam lu wax rek naar, rumeur yàgg na si kaw suuf. Rumeur yàgg na si kaw suuf quoi. Gis nga gars yi foog ñu yeddaat, foog ñu xoolaat, foog ñu yeddaat seen bopp yi quoi. Yenn booy yi sax laay wax. Yenn booy yi foog ñu xamaat ni foog ñu xoolaat aduna, ñu xamaat aduna. Gis nga nit munoo weesu loolu doomu aadama. Doomu aadama xel bu jógee si yow rek dof nga quoi. Te xel mooy nit. Tey munoo dëkk Pikine, Ama dëkk Pikine, Boy Niang dëkk Pikine, Eumeu Sène dëkk Pikine. Eumeu Sène, Modou Lo daanu ko ñaari yoon. Ay booy dañoo jubal kër Ama Baldé di sànni xeer. Dañuy waxtaan lekk. Ama moo daan Eumeu Sène.
Mais est-ce que nekkul liñ bokk adversaire ñoom ñaar?
Posé question. Gis nga moo tax ni borom xel yi laay waxal. Xam nga tey wax balaa neex ngay waxal yow ñoo xam ne am nañ xel dañ lay déglu. Xam nga par exemple internet da ngay wax dof yi di la saaga, ñii di wax ay waxu dof ak ñii ñoom, mais borom xel yi laay waxal. Gis nga nit, Ama Baldé mu nekk Pikine, Eumeu Sène nekk Pikine, Boy Niang nekk Pikine. Ama Baldé Ak Boy Niang bokkuñu adversaire Tapha Tine.
Ama neex.
Déglu rek, Ama Baldé daanul Tapha Tine. Tapha Tine daanul Boy Niang. Ama Baldé daanu Ama Neex. Ama Neex daanul Boy Niang.
Billaay.
Dafa ñaaw boobu ba léegi.
Boobu ba léegi ñaaw.
Bokkuñu adversaire guy gi.
Guy gi.
Dafa ñaaw boobu ba léegi.
Déedéet.
Eumeu Sène ak Boy Niang bokkuñu adversaire jël Balla Gaye. Ah.
Bokk nañ ko ndeysaan.
Dafa ñaaw.
Non, ñoom ñoo bokk génération. Il faut ñuy.
Dafa am booy yoo xamante foog ñu wax ak ñoom, ñu xam ne ñoom nañu def tekk ak teey. Pikine bàyyi kenn moomu ko. Ñun ñëpp Pikine lañ dëkk. Pikine bu amee defet daf ñuy metti. Ñun ay Pikine waa lañ, ñun du ñu raxu Pikine. Dominique lañ juddoo, fi lañ yoroo, fi lañ màggee. Ay Pikine waa lañ quoi. Mais kon lu may wax rek naar, boo leen jox micro dinañ ko jox borom xel yi, koo xam ne day wax loo xam ne luy jariñ la. Mais tey xam nga rek Sénégal moo neex quoi. Xam nga dof bu ne nga génn fu la neex nga waxee ko. Maanaam wax bala ngaa wax, wax bal la, boo xasee ba génn rek génn, mënatuñ ko defaraat. Te internet dafa nekk loo xam ne mbedd la, saa yoo ko waxee rek borom xel da koy déglu, borom ku ñàkk xel da koy déglu. Boo taxawee tey nga ne booy dem nañ kër Boy Niang, léegi Boy Niang la def si làmb ji? Boy Niang dafa ñëw si open press Ama.
Gis ñu ko fa. Loolu est-ce que bokkul ci li metti booy ñëwul ci open press bi, ñëwul làmb ja?
Waaw, amu si droit.
Mais nee en tant que doomu Pikine combat.
Non, damay laaj En tant que doomu Pikine, Boy Niang ba muy bëreeg Balla Gaye da nga fa gis Ama Baldé? Dañuy waxtaan rek en tant que doomu Pikine quoi. C'est que day am combat yoo xamante toog toog day da koy gën. Xam nga ñoom dèjà ñu ngi tooñ Boy Niang. Comment Ama Baldé kii fekk fi Boy Niang pourtant.
Ah, combat fekk fi.
Barki Seydina Mohamed, fekk fi Boy Niang. Boy Niang daa voyagé, new fi sax.
Macha Allah.
Mais tey ay doomu aadama, kon lu may wax rek, boo xamul nit ki rek yaay wax si nit ki. Boo fekk si Boy Niang, kon buñ jël defet buñ ko def, Ama Baldé moo doon bëre, Boy Niang bëriwul. Yàlla suñu borom moo ne moom, Yàlla suñu borom moo sàkk Boy Niang, sàkk Ama Baldé. Yàlla suñu borom moo ne tàkkusaan boobu allah kuli an Ama day yegg suuf. Boy Niang ak ma Samba ak ma Paateek buñ jëloon sëriñ bu gën a aay te Yàlla na Ama du yegg suuf, du yegg suuf. Sa waay wala déggalu ma la wax.
Lu leer nga wax.
Nit foog nga gëm Yàlla, Yàlla moo fi nekk. Dama ne lu dul Yàlla neen la. Nit naar jëf ci bon boo mën a def doomu aadama te suñu borom àndu si du ànd.
Du ànd, du sotti.
Yàlla suñu borom nag foog nga gëm ko, wóolu ko.
C'est vrai.
Yàlla suñu borom moo ne Ama day daanu. Ba nit moo si mën dara.
Am na solo.
Kon tey buñ jël defet bi ñu ne Boy Niang nangam ak nangam, Boy Niang bëreewu feek Sa Thiès. Am booy kon koosoor gi rek booy gënoon Pikine fii naan ay Ama Baldé waaw day jàppale kii nu mu tudd, day jàppale Sa Thiès.
Sa Thiès.
Eumeu Sène bëreewu feek Balla Gaye. Ah, booy romuñu kër Fallaye toj monument bu nekkoon foofu. Xam nga loolu ay tooñ la.
Ay tooñ la, wax nga dëgg.
La lañ waxoon ama ba Ama Baldé waa Guédiawaye lay àndal. Xam nga lépp rumeur bu ne fekk nañ Pikine. Kon nañ def tekk ak teey. Ñun ay jeunes lañ, Pikine lañ dëkk, Pikine lañ gëm, Pikine lañ bëgg, kenn gënuñoo bëgg Pikine. Di féliciter Mortala. Mortala du ñu ngaaxa, ku sonn si combat bi la, ku sonn si combat kooku Pikine waa dëgg la. Pikine waa day boole mais du tàkkale. Gisa Mortala garmi la, ay nopp garmi la yor, làmmiñu garmi la yor. Xam nga kan mooy garmi? Kuy wax wax ju baax, kuy dégg lu baax. Xam nga kan moo nekkul garmi? Kuy génnee lu ñaaw si gémminam, du wax wax ju rafet. Garmi dëgg day wax wax ju rafet, di génne lu rafet. Pikine dafay baax, yéen samay xarit ngeen, samay doomu ndey ngeen. Bu leen fekkee di ab manka di ko jox micro muy wax, da leen jox borom xel yi ñuy wax. Nit wax bu jaruñul yeetewul, loolu nekkatul ay wax, ay naxi la. Kon nangu loolu wax rek, way bu yaru bu yeewu bu tax wax way bu yeetewul diglewul ay naxaate la. Kon wax bu yeetewul diglewul ay naxaate la. Kon booy jox micro dee ko jox borom xel yi ñuy wax lu gaay di dégg. Loolu laa bëggoon am.
Am na solo. Ñu ngi jëm ci le 12 seen diggante ak Tapha Tine. Fu ngeen ci toll? Dégg naa ay booy Pikine moom yi ñaan ñu dóor Eumeu Sène mu daanu.
Non, bu la ay booy Pikine da nga naan ay dof. Man Pikine laa dëkk, booy Pikine la.
Waaw, mais bokkoo ci ñi koy wax, mais dégg naa ay.
Déedéet, bokkoo ñu koy wax, ñooñ fa lañ dëkk, Pikine lañ dëkk.
Pikine lañ ko waxee de.
Dama ne Pikine lañ ko waxee. Am nañu dëkk Pikine fii te faraluñu Ama Baldé. Boy Niang ba muy bëree Balla Gaye, am nañu dëkk Pikine fii faraluñu kii nu mu tudd, faraluñu Boy Niang. Loolu si àdduna fi nga fekk, fi nga koy Fal si xol la, ku ne yaa ngi am droit far fu la neex.
moom ci xol la.
Ku taxaw ne Eumeu Sène dañ koy dóor mu daanu, nga dëkk Pikine, yow la concerné. Ñun Pikine lañ dëkk, ay doomu Pikine lañ, duñ tollu Pikine. Eumeu Sène Yàlla ko Yàlla may ndam si kaw Tapha Tine. Ñun Eumeu Sène la ñuy ñaanal si biir Baol TV, ñaan ko Yàlla suñu borom may Eumeu Sène ndam. Soq la 25, Yàlla suñu borom may soq ndam.
Le 1er janvier.
Yàlla may Boy Niang ndam. Keneen ku wax leneen yow la concerné.
Macha Allah.
Voilà.
Am na solo.
Am li la wax di xaar leneen. Keneen ku wax leneen rek yow la concerné.
Am na solo.
Voilà.
Ayca, kontaan nañ ci yow am.
Maa gën a kontaan di la jox sa wàcc, waaye di la nuyu bu baax a baax, di nuyu képp ko xam ne yaa ngi doon seetaan, di nuyu Lamine sama doom nday nga xam ne place am bi laa toog rek. Nar sonal nga ma loolu nag. Buggu moon wax si làmb ji, mais sama xarit nga, sama waay nga. Maanaam wax waxaat du bëri wax. Ba président yi day baax ngay génn def sortie di wax ak borom xel yi, ndax àdduna si Yàlla suñu borom sax ba muy wax dana borom xel yi lay waxal. Di ñaanal ñëpp jàmm, di la ñaanal bu baax li ngay liggéey si Baol TV, sur ñëpp gis nañ ko. Liggéey bi rafet na, seel na, jaano yoon, sawar ngeen. Keroog fi ngeen nekk ba 3 heures du matin di liggéey, ndax lan? Pour sur internet yi ñuy seetaan am lu leen neex.
Dañu ci ñaan gudd fan ak wér gu yaram. Sa patron amul sa fay, amul seen fay yaak ñaar, yéen ñaar, barki Seydina Mohamed. Ndax tey da ngeen dox ay jéego yoo xam ne amoo leen vie de famille quoi. Doon làmb ji ba léegi, avant làmb ji ak làmb ji ba léegi, guddeeg bëccëg, suba ngoon, yéen a ngi fu ne di wër di dem, ndax lan? Bëgg lu sur internet di am. Seetaan, maa ngi nuyu Fallou Galas bu baax, sama xarit la, sama waay la. Di nuyu Adou, sama apprenti la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi atelier rek, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu ñëpp, di nuyu Lamine bu baax a baax nag, sama waay la, sama doom ndey la. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm, seddaay bii nii bala moo jeex Yàlla may ko soxna. Mun ta ñàkk. Maa ngi nuyu ñëpp naar, di baalu ñëpp ak di wax ni su ma waxee loo xamante kàddu yu dëng la, ñu xam ne am moom matul quoi. Su ma waxee loo xam ne lu jub la, ñu xam ne suñu borom la. Wax mu yegg rek suñu borom la neex. Maa ngi jégalu ñëpp, di baalu ñëpp ak di wax ni wasalaama.
Macha Allah, am na solo Badou. Boo gisee ma sawar ci di ko jox sama micro mooy li nga xamante ni mooy ay kàddoom day digle te day jëriñe. Te macha Allah mu nekk nit ku yaru, nit koo xamante ni bu waxee gars yi dañ koy teewlu. Boo xoolee commentaire yi rek, macha Allah, sa xol day sedd ci ay kàddu. Ñu koy gërëm bu baax a baax a baax ci yombal gi nga xamante ni yombalal nañu ko. Saa buñ ko woowee du bëgg a wax sax, mais du xam nu ñuy def, moo tax mu ñuy nangul. Ñu ko ciy gërëm bu baax a baax, di ko ñaanal moom it lépp loo xamante ni bëgg na ko ci àddunaam, suñu borom defal ko ko, Yàlla jubóole ko ak soxnaam, njabootam, Yàlla def ci barke liggéeyam bi nga xamante mu ngi ci, Yàlla dimbale ko ci ba lépp lu mu ci bëgg suñu borom defal ko ko. Site bi nag Pikine TV. Waaw, mu law di wax gars yi nañ dem abonné ci Pikine TV, am moo ko moom, te moom lépp luy jëmale kanam Pikine rek mu ngi ci. Di wax képp kuy doomu Pikine wala képp kuy doomu aadama Sénégal fépp, diaspora bi, dem leen abonné Pikine TV te xam ni lu mu la wax ci làmb jàppal. Di béggewaat ñëpp, di béggee sama caméraman Badou Faye, borom Gunaas, Géejawaay, Pikine, ñetti mbaar fépp, di rafetlu liggéeyam, macha Allah. Di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen daanaan. Jaajëf.